Jërëjëf Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, ku ne xam na ne bis bu mag la ñuy waaj, muy am le 25 avril. Le 25 avril, mbokk yi, Mousna Production moom moo woote gala de lutte boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Waaye mbokk yi, Vieux Ngolo mi toog, Ngolo Ngolo bi borom Grand Yoff, moom mooy bëree grand combat bi ak Sniper. Mbokk yi, muy combat boo xamante ni ñu ngi koy yëgal amateur yëpp, ndax nee naa la promoteur bi li mu tëgg combinaison la boo xamante ni, ndax nee naa la Vieux Ngolo ci dynamique de victoire yi mu nekk, Sniper tamit noonu, muy diggante Fital ak Jexaar. Ñoom ñaar nag xas-xas loo nañ fu nekk ba combat bi taxaw. Waaye tey dama ñëw fekk ko biir dëkkam, biir koñam ak ay xaritam, ñu war a waxtaanee wàccaayu combat bi. Champion, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw bilaay, comme noonu ñu ngi lay fay bu baax, sama grand bu baax bi. Bilaay, maa ngi si jàmm bu baax a baax kay.
Temps yaa ngi noos de.
Non, noosu ma sax, noosu golo laay noos nii rek.
Kii daa doy waar quoi.
Bilaay.
Xoolal bi ma koy jël si fat fat, nit ñi ñëw nañ taxaw di la wan ni cote de popularité ak mbooloo mi nga xamante ni da koy dégager biir Grand Yoff. Naa la bàyyi nga nuyoo, ñu ñëw ci waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, tamit di sant sama waa koñ mi Bines booy, xam nga, xam ne ñoom boobu ba léegi ñu ngi si wàccaay bi, xam nga, nekk si làmb ji, nekk si lépp, xam nga, di ma surveiller si lépp, di ma contrôler si lépp. Parce que kon aw ma lenn lu ñoom, ñoom da amul lenn lu man. Parce que te combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu ñu ñor la, combat bu ñu soxal la, ndax booy boobu noonu, xam nga, du yoon sax, xam nga, ay science quoi, mais Yàlla baax na quoi.
Loo bëgg a wax de sa yoonu làmb?
Non, booy boobu noonu mooy loolu sax, bilaay, booy boobu noonu, xam nga ni daa am loo tax ma jël ko nii rek, mais du maag moom sax si làmb. Bilaay, du maag moom.
Mais Vieux Ngolo ki nga jël nga koy sous-estimé ne du maag moom di ci làmb, muy xale di naanaan daa jeexal ay moroomam. Sniper da lay daan ba noppi sinap la.
Maanaam gis nga gars yi dañuy jaale, dañuy jaale kii bëre ak kii bërëntu. Booy bëre wuñu ba léegi, booy dañuy ciw capp nii rek. Mais bii arab bi la, bii noo recul lay demee. Man nee naa la, man ku bëgg gis sama deret fa nga inondé. Barki Sëñ Bamba.
Ku bëgg a gis sa deret
fa nga inondé. Lu leer laa lay wax.
Ku dégg séeréer daa doy waar de.
Yow booy tànguñu, booy nii kam si ñoo li tiim nii ñuy wax leen neex rek, mais booy nii fi di géew amuñu ko. Booy bu méttee dañuy noyé, dañuy bàyyi. Barki Sëñ Bamba.
Non, c'est que daa neex a jël interview parce que waxoon naa ko ci combat bi mu jógee digganteem ak Balañ, sañ-sañ bi muy dégager bu arbitre sifflé, loolu lay wane ci biir géew. Mais ki ngay bëreel day mbër moo xam ni du akir du arrièreal benn mbër ci arène nationale.
Déggoo lu ma la wax, yow juddoo Grand Yoff rek doy na xoolal formation. Barki alxuraani karim, ndax fii nii boo nekkee booy màggee fi, defee fi lépp, maanaam dara du la yéem. Ñun Grand Yoff chaque jour moom la ñuy tiitaroo. Maanaam Grand Yoff, maanaam doo si dégg sax ay kàddu yu ñaaw ñu koy wax góor yàlla naan kii sax la wala góor jigéen wala bisaab. Man chaque jour damay am fierté si loolu. Non, fii ay jàmbaara fi nekk, barki alxuraan, fii noo puus puub noo puus dara, barki Sëñ Bamba. Fii formation la. Fii nee naa la xoolal, barki alxuraan, xare ba dara ba ngay nekk xale di xare ba nga nekk mag.
Dëgg la.
Kon am na yoo xamante ne ñun xoolal dañ ciy kontaan suñu bopp quoi. Dëkku jàmbaar la, fi doo fi dégg sax. Amul. Mais boo yooyu noonu da ngay ne bàyyi ñuy nekk, xam ay mille pat lañu. Bàyyi la noonu rek.
Ah waaw, baax na. En tout cas nee na sëqatal na la ba nga jël combat bi, mais li la ci dugal génnewu la ci.
Yow gis nga ñu ma jëloon ñëpp fuñ doon luñ doon wax.
Dëgg la, waaw.
Képp ku ma jël xeeb ma ba mu nekkee si digg géew bi yaay noyé force. Man bañu ma ku ma tis si digg géew bi.
Adversaire bi sinap.
Déggoo lu ma la wax, man maa jël lamb ji, maa ko jël sama responsabilité bopp, maa koy noq, maa koy jàpp, maa koy duma, maa koy daan.
La ilaha illallah.
Man kay du ma waxantu, yow yàgg nga ma jël si mission, lu may waxee noonu laay bëree.
Li nga wax loolu ngay jëfe arène nationale, mais ki nga doon bëreel ak kii bokkul.
Non, maanaam boo bëggee dégg booy, maanaam booy ñu ko gën a tàng laa doon bëreel, ñu ko gën a ñeme. Ñu ko gën a ñeme foofu laa doon bëreel, te buñ nekkee si digg géew bi dañoo pas bàyyi ma ma diriger.
La ilaha illallah.
Gars yi yow kam si mun na tàq nii ku nekk di wax nii rek, mais digg géew bi nii, barki alxuraani karim, gars yi xam nañ Nimza noir rek, Nimza blanc yi.
Allahu akbar.
Ñun bu tàngee du ñu bàyyi, barki alxuraani karim, lu mu tàng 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 du ñu bàyyi. Non, ñu jomm nañ di bàyyi tamit. Man boo xoolee man, maanaam man depuis xale ba léegi maa ngi dégg jàmbaar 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 nga.
Ak adversaire yi nga.
Voilà, noonu la demee nag. Comme mënu ma màgg, xam nga, di dégg ay jàmbaar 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 dëgg day feeñ ci kanam. Jàmbaar dëgg du daw, jàmbaar dëgg du ñu la dóor ku nga tërëf wala ngay arrière. Man xaw ma loolu.
La ilaha illallah.
Barki alxuraani karim, man jomm naa di arrière sama moroomu góor. Man jomm naa loolu, nga may dóor may arrière wala di daw. Man bëgg ñuy jàpp ñuy waay da maanaam lamb amateur la gars yi wax. Maanaam la amateur yi bëgg quoi.
Amateur bi dëgg de.
Noonu la demee tamit.
Ngeen neexal ko yàgg sa adversaire.
Non, ma xam ne koy neexal chaque jour. Yow, avec Vieux Ngolo tout est possible.
Ngolo Ngolo.
Te combat bi dam si wax, xam nga, képp kiy marié ñëw, dam lay teel a libéré quoi.
Barki sëñ Bamba.
Nga yaakaar
Marié bu si ñëw dama lay teel a libéré nga ñibbi. Célibataire yi moom mun nañu kajang kajang ba ñibbi. Yaa ma gën a xam.
Ndax marié yi dafa am lu leen di xaar ci kër ga.
Non, noonu la demee rek, ndax marié xam nga kenn ko guddeel, kenn ko tardel. Est-ce que yaa ngi dégg?
Damay faral di wax Vieux Ngolo buy bëree, képp ku nekk sa supporter am booy ñëw jëlal yàngoo, ndax du yàggal kenn.
Non, man du ma yàggal kenn. Man sama job xaw ma solo yàgg. Barki sëñ Bamba, man xaw ma solo yàgg. Bilaaxi man rek nay gaaw rek, rek mi gaaw laa yam.
Barki Sniper dafa am lu ma yóbbante. Nee na dafa bëgg li ngay communiquer nga jëfe ko, ndax dafa bëgg ngeen samp jaaga sa digganteeg moom. Mais dafa ne loolu la bëgg, mais xam na ni da ngay ñëw pour war a xeex.
Mais yow loo ko tontu?
Bi ma ko waxee, ma ne ko combat yi bëre yëpp dafa teg der, ñam doon bëreel danoo bàyyi, waaye dafa ni ñam doon bëreel ak man du nekkul benn.
Mais booy boobu noonu, maanaam booy boobu noonu, booy dajul lu métti.
Ah mais nag Sniper, attention, ñu ci état de forme bu doy waar.
Booy bi yaram bi dërki segul. Waaw, xam nga état de forme, maanaam gars yi jaale volume ak doole chaque jour. Man boo xoolee sama lamb yëpp, man gars yi ma ëpp volume.
Dëgg la.
Sama lamb yëpp, commencement lamb yëpp, gars yi ma ëpp volume. Damay ñëw simee ko ñëw, bu ñu jàppee ngolo ngolo dañ koy dóor mu dee. Te teel ku ma si jàpp yaay arrière, man maa lay diriger, maa lay jàpp, maa lay daan. Loolu yàgg naa ko dégg, waxu mbër la rek. Waxu mbër la.
En tout cas waxu mbër la. Di leen jox rendez-vous yéen ñëpp, na ngeen ko waaj, parce que ki tëgg dafa nekk koo xamante ni kenn la ci man, ndax boo nee Mousna Production, muy promoteur boo xam ne promoteur événementiel la. Gars yi, le 25 ni leen di woo yéen ñëpp, parce que Vieux Ngolo dafa am ay combat am des fois dafa yéex a taxaw. Léeg-léeg ma dégganteeg Baye Tafa, mu ne ma si adversaire yi la, ndax boo leen xoolee le 25, le 25, non gars yi dana mel ni mbàccum gerte. Mais est-ce que wuuree ci bëre yow ak sa adversaire?
Maanaam booy dama leen dàq bëre, du loolu nekkul. Booy dama leen dàq bëre, mën nañu bëre mais pas tellement.
Avril.
Booy mën nañu bëre mais pas tellement. Man dama am lu jafe si mbër man, loo xam ne dafa nekk si man carrément.
Mooy lan, Vieux Ngolo?
Non, loolu noonu saa ma bëree wane ko. Barki sëñ Bamba, man damay bëree contre kele di bëree kele.
Balaa simi sàppo.
Dégg nga li ma wax, loolu si gën a tuuti.
Wala kankura.
Dama si feebar sax, barki sëñ Bamba, dama si feebar laal gaay, barki alxuraan dama si feebar. Billaay walaay, gaay mën nañ ma seede sax. Billaahi.
Tey le 25 avril.
Non, le 25 avril dara du jaay, day yomb, nekkul sa liy yàgg. Man nee naa la ku bëgg daan Vieux Ngolo da ngay ñeme xare ba dar.
Mais ki Ndakaaru Njaay ñoo topp ci ginnaaw.
barki sëñ Bamba. Waaye nee naa la fii Grand Yoff la.
La ilaha illallah.
Man ñun waaye ñu waaye bul tax ma dugal si ñu si bokk ñu si bokkul waaye gars.
Mais waa Ndakaaru.
Barki Déggoo li ma la wax, man Ndakaaru laa la.
Te mbayaar lañ woote ñoom. Woo nañ ma ne pare nañ pour teg 1 million 500.
Barki billaay walaay.
Ñeme woo leen teg. Non, ñeme woo leen teg. Ñeme woo leen teg ak waa Ndakaaru. Walal ma ne ñeme woo leen teg. Mais kon de jëlee ma lii. Mais ñi pare nañ de.
Bu ñëwee pour l'instant.
En attendant.
Yéen a ngi nii.
Kon ñoom buñ paree pare ngeen.
Pare na ñun, buñ xoolal buñ bëggee. Buñ neexee. 5 millions, 5 millions.
La ilaha.
Pare naa pour loolu noonu.
Yéen ak waa Ndakaaru la de.
Ñu ragal ñu loolu. Ñun dañuy mbayaar ba xëy dee.
Non, sa gars yi pare nañ de.
Combat bi code neuf la, code neuf.
Code neuf.
Code neuf la. Te dañ koy jëli ñu force. Day mel ni nga ne Real rek ak City keroog. Real ak City.
Lu mën a xew.
Loolu la. Dem force.
Mais xale yi pare nañ de. Gis nga damay wax xaalis rek ñu ne làmb ci côte neuf la. Kon yéen waa Ndakaaru, waa Grand Yoff pare nañ pour teg ngeen, pare pour teg ngeen bayaar, ndax ñoom wóolu nañ seen mbër, mais yéen tamit wóolu ngeen seen mbër. Lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Non gars, ñun chaque jour dañuy mobiliser, xam nga ñun saa buy dem dañuy mobiliser, mais tam di waa tamit waa kii nu wute waa Baobab. Waaw, Baobab bu baax maa ngi woo, Grand Dakar bu baax maa ngi woo, am na ci ay samay nit yoo xamante ne ñu ngi fa, maa ngi woo bu baax Grand Dakar, biir Grand Dakar yi boppam.
Grand Dakar.
Di woo waa Taïba tamit, xam nga di woo waa Taïba bu baax ne leen combat bi nañ si ñëw. Est rek di wax waa tamit ñoom Mamadi, ñoom DG, combat bi seen combat la. Ñoo xam ne may wax dégg nga, man Grand Dakar dama fa am xoolal, dama fa am ay supporters.
Kenn mësu koo gis de.
Barki alxuraani karim.
Waa Ndakaaru naan Grand Dakar.
Keroog sama benn booy dañ fa doon menacé di ko saaga.
Waa li nga wax.
Barki sëñ Bam, booy boo xam ne fa la dëkk. Muy DG Mamadi.
Lamb la.
Mais xam naa wax yooyu noonu fa lay yem, duñ ko mos a dóor, ndax buñ ko dóoree ma fekk leen ba foofu. Dégg nga lu mu lay wax, booy kenn ko def dërëm.
Ay lay la.
Maanaam booy, maanaam dañ ko dund, nekkul lamb, nekkul dara, booy dañ ko dund. Ñoom xam nañu Baobab bu baax. Baobab dafa am ay nit.
Xaalis sax.
Non, mooy mënu ma may xaalis. Booy bi sax la. Man booy woon amul lu may wax ak moom. Dégg nga lu ma la wax, man booy bi lamb moo ñu boole. Xam nga mooy loolu, barki sëñ Bamba.
Mais est-ce que xam nga ni àjjuma bi di ñëw bis topp ci ngeen di def face to face? Xoolal ma date bi yow, lan la àjjuma bi di ñëw bis topp?
Face to face bu ñu buggee ñu def ko biir Grand Dakar. Barki alxuraan.
Ñoo loolu.
Billaay walaay taala.
Ngolo ñeme woo loolu.
Ba may daan seen boy bi. Man ma Papa Baldé ba ma koy daan maa ko yóbbu ba Grand Dakar. Signature bi maa ko yóbbu ba biir Grand Dakar. Man tapetuma loolu sax, barki sëñ Bam. Booy bu ñu ko defoon biir Grand Dakar, buntu seen buntu kër ñu def ko. Booy dama ko xam. Xam ay magam. Booy bu déggoo lu ma su ma la waxee magam lu mu doon dund sax da nga naan non non. Moo tax keroog mu doon wax ba am na yoo xam ne du ma toog si télé di ki yàq deram. Booy loolu ñoom seen waa gale xam naa leen ba xam leen bu baax a baax a baax a baax a baax.
Voilà, magam lu ko rey sax xam naa ko.
Le 17 avril.
Ah.
Le 17 mooy seen signature.
Non, man booy du ma signature ak moom. Barke alxuraan du ma signature ak moom. Ndax man jàmbaar laay signatural. Ndax booy wër kanaara dëgg, jàppal booy boobu noonu. Boo dawul jàmbaar.
Kuy arrêté kii.
Dawul jàmbaar. Waaw, yow booy di ay bisab.
Est-ce que xam nga ni kii jour ba muy bëreeg balañ présentation yi maa ko doon def ci arène nationale, waaye jour boobu naan naa façon tooy bu nekk, ndax bu ma kii Vieux Ngolo moo ma njëkk ba ma dali fële adversaire am ba ma tartari kilim baa ngay tàkk waaye maa ngay ñàkk koo na Vieux Ngolo mun la bu ñëw sam plateau, ndax xale bi aali mi àndal nekk na loo xam ne kenn mënu koo diseere. Mais tàngoor googu ak sañ-sañ googu nekk ci yow lan la?
Non, man sama maam moo ma yar. Man yaru maam lañ ma yaree. Maanaam booy lu ñuy ñoddi dafa fekk fii dafa fi buuju ba mu fees ba tuuru. Maanaam booy mënuñu ma jaay dara, mënuñu ma sa wecc si réewande wala mënuñu ma wecc si dara, si bëre, si lépp nag laa la wax. Booy nee naa leen barki alxuraan maa ngi ñoom, bu leen neexee ñoom ñu indaale seen ngemb ñoom ñëpp. Ma jàpp leen cof leen par benn benn.
Ah, baax na.
Te gis naa ay lapin yi nekk si ginnaawam di jéem a jaay gudu nopp. Su ma leen jàppee nga xam ne mënoo leen daw. Barki sëñ Bamba. Non, lapin yi nekk seen ginnaaw gis naa leen bu baax. Fii jàkka abele kii julli sa bopp ngay ñaanal. Ku ma si jàpp nga xam ne doo dërëm. Voilà, barki sëñ Bamba.
Mais li mbaa jàmm la. Ayca léegi ñu bàyyi la nga woo ñi nga xamante ni, mais nag pour dire vrai, ah Codé, pour dire vrai, man damay am envie pour jàkkaarloog moom émission parce que day développé di wax ci moom loo xamante ni boo ñëwee la source yi moom ngay gis. Waaye di wax ni promoteur bi tëgg nga combat boo xamante ni amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee, ndax Sniper Vieux Ngolo bépp promoteur bëggoon nga ko tëgg, ndax ñoom ñaar nag bëgg naa ku ci daan na leen gars yi si kaw may loxo, ndax wax dëgg yàlla ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Ñu bàyyi la nga woote say mbokk, say xarit, ndax bis la boo xamante ni ñu ngi ciy xaar mobilisation bi nga daan andi arène nationale.
Waaw, bu ko defee gars yi, xam nga gars yi moom yàgg nañ si jàpp. Est-ce que yaa ngi dégg? Man lu tax man sama xel di dal sax, man samay supporter boo xoolee ñun ñëpp a fowandoo fii, xam nga ñoo màggandoo biir Grand Yoff. Est-ce que fii bokk naa si mbër yoo xamante ne booy supporter yi man lañ gën a yeb. Moo tax man ay erreur sax waruma quoi, ndax booy maanaam luñ ma bëgg wax dañ ma koy wax. Amuñu si kersa, amuñu si dara. Moo tax man dama waruma def erreur, waruma def dara. Man dama xam maay kan, dafa am ay bopp yoo xamante ne dañuy yaakaar si man, am ay tet yoo xamante ne barki alxuraan dañ sànni tàccu si man. Aw ma gont, aw ma dara. Kon lamb ji su ma koy caaxaane, maay caaxaane sama bopp.
Na ngay bëree saison bi benn combat.
Non, maanaam yow booy ñooy daw, man du si man. Maanaam du si man, man sama tur dafa jiitu làmb. Sama tur dafa jiitu làmb, moo tax man utama adversaire day jafe. Day jafe trop trop trop. Booy ku si jël sama avance, boo demee sa gaala gars yi delloowaat ko. Loolu moom ñëpp loolu ba CNG ba si fépp gaa xam nañ loolu. Barki sëñ Bamba, booy xam ne man lu may waxee noonu laay jëfee tamit.
Mais gars yi dinañ ko jël, mbër la daa bokk ci làmb.
Non, gars yi déggoo lu ma wax, man ku ma jëlul ma romb la fii jëli keneen, man lambu ma. Lambu ma, perte ma, man la may jar comme ñoom.
Dëgg la.
Voilà, man su ma jugee gars yi bay jóg. Noonu la demee la, man nekk ma fii di ñaan benn mbër. Barki sëñ Bamba.
Kon de lii bu amul moor rek am blessé.
Moo ñun bañu ñu loolu sax bilaahi.
Ayca wool ñi la war a jàppale ci combat bi.
Waaw, di woo tamit sama waa koñ bu baax a baax a baax, muy bines bii nii tey bii nga ma fekk, xam nga fi laa defee lépp, fi laa màggee, fi laa juddoo, fi laa defee lépp. Di waxaat booy comme noonu rek, ñoom yàgg nañ si jàpp, yàgg nañ si kii, xam nga ko lañ doon def, xam nga set setal bi kañ la? Dimanche dañuy set setal, di si waat ñëpp ñu ñëw jàpp si set setal bi, xam nga di waat tamit bépp autorité. Madiop Diop sama papa, chaque jour maa ngi koy wax, Madiop Diop, waaw, monsieur le maire Madiop Diop sama kooku sama papa la. Kooku maa xoolee ma ay bëtu mbër wala bëtu dara la ma wax, saa boo amee problème ñëwal. Barki alxuraani karim, dafa may jàppale tout le temps samay combat, di ko waat bu baax a baax, di waat tamit dukan, xam nga di waat tamit ñoom Idi Bousso, ñeneen ak ñeneen, xam nga su ma limee damay juum, di waat tamit keneen ak keneen ku si bëgg jàpp. Angel Fall tamit ñu ngi lay woo si lamb ji, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mu ne diaspora bi ah.
Waaw, ay Eugène Tarkinda, non kooku dafa ma manqué si boppam, Eugène Tarkinda moom dafa ma manqué si boppam, mais yàlla ko yàlla defaral jàmm. Bébé Cheikh tamit ñu ngi koy woo, Moleme ñu ngi koy woo, Boura ñu ngi koy woo, ak laay ñu ngi lay woo. Gis nga lii rek, lii rek, lii rek dafa rafet. Xam nga Seydou Sala ñu ngi lay woo, barki sëñ Baba, yéen ñëpp ñu ngi leen woo. Xam nga lii rek dafa rafet, ñun ay jeunesse lañu, xam nga tey dañ soxla tey ku ñu jàppale. Ñun soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, ñu jàppale si bologu tikay booy mun a dem, ñu jàppale promoteur bi, Grand Yoff yëpp mun a mobiliser. Ñun sa baxa mbër soxlawul xaalis, ñun ko ñu jàppale si bologu ticket la ñëw. Boo jàppalee Vieux Ngolo, ne ko Vieux Ngolo nga jàppale, yow Grand Yoff nga jàppale. Maanaam bul xool si jëmm ji, da ngay xool yow maanaam si jeunesse bi ñu war a dem stade, dem xooli Vieux Ngolo, xool seen doom, accompagner ko. Kon nag gars yi ñëw jàpp bu baax a baax. Gars yi bu ñu xaar ñu leen di si woo, am na loo xam ne boo si bokkee doo xaar ñu leen si woo. Barki sëñ Bamba, da ngay ñëw nga def, gaa xam ne Carrément kii doomu dëkk bi mi ngi def. Kon nag gaay bàyyi yooyu, bu leen xaar ñu leen di woo, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp nag. Voilà.
Am na
Waaw, waa ensemble nag, sama paa yi nekk fii, daa am ay paa yu nekk fii ensemble. Waaw, Abou Camara mooy chef de quartier bi. Non, ak ensemble bi daa am benn chef de quartier boo xam ne moo ñu yor ñu ñëpp, ak Aliou, ay ñoom Sefay, est-ce que yaa ngi dégg, ay ñoom Almaamu, ay ñoom Abou Camara ak ñan, ay ñoom Ñas Kumba Abdoulaye jaay ko di crédit la. Di la woo ñëpp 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 jàpp ba waa ponkal kooku moom day lekk ay 10 palaat. Bilaay li woo ñëpp gars yi, kontaan naa ko waa bilaay, xam ne lii mooy Grand Yoff, lii mooy Grand Yoff, ñu ñëpp benn lañu. Di bëggee tamit sama boy ndëpp ak professeur Sidibé, professeur Sidibé si naka roof, si naka roof ñoo jàpp si làmb ji. Ndax booy gis nga gars yi, booy ndeysaan ñoom ñëpp dañu am yaakaar si yéen. Maa ngi wax sax ñu may wax waxal diw, waxal diw, waxal diw, waxal diw. Ñeneen ngeen jàppale ñu te yàlla tax ngeen jàppale booy Cheikh Kanté, Kanté Kanté Fala, ñu ngi leen woo si làmb ji bu baax a baax. Am ñu ngi leen woo bu baax a baax. Tapisserie sama lonko la, moom mu moo doon defal sax benn ensemble. Wax na ma ma ñëw, xam nga, mais man maa demagul ba léegi. Ah, Obi Diop borom seen ndef nim za noir ak sama boy kon njaago yi. Boy kon njaago yi nag, booy noonu mention sociale, ndax booy dañ sonn si man. Booy kon njaago kon ñami ñami, xam nga, ndax ñami moo tax booy gën ma bëgg, ndax ñami sama waay la. Booy wax fa dëgg neex yàlla, fu ñu ma fekk ñam mbër, combat bi sunu combat la. Booy kon njaago yi woo naa leen bu baax a baax si lamb ji. Lamb yi seen lamb la. Nimza noir yi nag, yéen ñëpp génn leen.
Jërëjëf.
Waaw, doo daan cité ñoom ñëpp.
Merci beaucoup Vieux Ngolo. Vraiment li mu wax yaakaar naa ni ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel di wax ne en tout cas dañ leen di jox rendez-vous. Mbokk yi, Vieux Ngolo mooy bàyyeekoo fii ci Grand Yoff ak li ko wër, mooy ñëw fële ca arène nationale le 25 avril ci kàttanu yàlla.
Sama doom
Le 25 avril moom mooy ñëw.
Waaw, kati war nga sànni kaddu. Ah, sànnil kaddu, sànnil kaddu, war nga sànni kaddu.
Sànni dina dugg, sànnil ñaari kàddu.
Loolu Méttiwul, teg teg la.
Pare ngeen daal.
Loolu sniper ndox la. Xale yi dañ leen koy jox ñu garab ko méttiwul, tàngul, ñàngu. Buñ ko jàppee def ko Pape Cheikh Diallo.
En tout cas mi ngi noonu, rendez-vous le 25. Sniper, mbokk yi, Sniper mooy ñëw, Sniper mooy ñëw, Sniper mooy ñëw, borom ñaari tali, waaye borom Ndakaaru Njaay Jal Jóob ak kan Vieux Ngolo mi nga xamante ni mooy bàyyeekoo Grand Yoff. Mbokk yi, kan moo woote? Promoteur bi nga xamante ni promoteur événementiel la, promoteur bi nga xamante ni saa yu wootee amateur yi ne gongo. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp, ngeen bàyyi xel fële ci arène nationale. Mousna Production nee naa ko doo ci wéet, ni nga ko bëggee rek saa su ne dinañ ko def, ndax ñaari xale yi ngay tëgg ay combat yi mag la yu neex yoo xamante ni amateur yëpp mbégte lañ ci am. Waaye yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di sas ngeen def mobilisation ak bépp mbër boo xamante ni da ciy bëre. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Le grand rendez-vous le 25 arène nationale.